Non, tey Yaay Fall dafa belli te du mu belli façon mu belli boo xam ne man musuma ni ko bellee, ndax dama doon ñaan di ñaan naan nan la ñuy mën a gisee pro suñ président nag war na génn ñu xool ba xam ban situation la nekk nii. Matu sax 2 jours, 3 jours, ah, suñ président Seydina Ousmane Sonko génn. Non, démb dafa dindi stress bu bëree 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 bëri. Est-ce que nit ñi ñu ngi xool? Est-ce que yow yaa ngi xool? Déedéet. Non, démb waaye nag patriote yi, ah, patriote yi wàcc na sur le terrain, ah, def loo xam ne kenn mësu koo gis biir Sénégal, am fit bi. Man koy lenn laa leen xaw a ñeewantele mooy ceeb bee ñuy bëgg a rey dankum ceeb bi. Waaye kon di nga ci gis ñu demee doole joo xam ne, waaye nii baax na, nii baax na, nii baax na, ndax ab xeex moom boo wanee fit wane doole day ëpp. Waaye tamit nag waa Ziguinchor kenn du ñoom ak ñànkatang. Nañ commencé nag ñun Sénégal bari ñànkatang gi, génne ceeb bi fii Sénégal. Ceeb bi nag neex na, waaye nañ bàyyi ba jën bu mag am. Fi ne jën bu mag amul parce que jën géej gi dafa demee benn côté. Xamaguma ci lu leer nag, ñu ngi benn côté, jaay nañ ko jaayuñu ko, moo tax gisuñu benn jën. Waaye nag nañ def ni waa Ziguinchor def, nekk ci ñànkatang bi ak tiir ji ak netatu ji, jël tuuti soble teg ci kaw. Yéen a ma gën a xam. Léegi nag may laaj ba xam suñu président 2024 Seydina Ousmane Sonko pare na pour patriote yi dem vacances yi ji wala déet. Man ku parewul pare naa, ku parewul pare naa. Sama valise mi ngi nii, sama valise, xaaral ma wan leen ko. Man pare naa, def naa ci yi ma ciy def ba pare. Yaay Fallou Baye Karim day dem xooli Ziguinchor ñëwaat, parce que xool waa Ziguinchor nag faw nag gis nga lii buñ ko xamoon nag pro dem nga Ziguinchor bu yàgg. Lii suñ ko xamoon dem nga Ziguinchor bu yàgg. Waaye nag waa Ziguinchor na ngeen xam ni dañuy vacances ji, na ngeen xam ni dañuy vacances ji. Te gis nga nag tey jii nag nañ wane belli, parce que démb suñ président dafa dindi stress yëpp. Man sama batterie bi mi ngi fees, maa ngi belli, façon lekk bu ne nag maa ngi koy lekk, waaw, parce que stress baaxul ci nit, tension bu yéeg baaxul ci nit, waaw. Nga Sénégal jàmm ca gën de. Gis ngeen